Asalaamaaleykum fan su ñàkk fële yi nga xamante ne yéen ñu toog si seen bu mag bi nga xamante ne mooy Jeune Baol TV, nga xamante ne fi la ñuy dawal émission bu mag bi nga xamante ne mooy seen émission Lees sa Ndogu. Nee naa la émission bi moo nekk on top, mooy émission bi nga xamante ne moo mën ci émission yi jamono jii nii. Nee naa Pape Cheikh Diallo sax si mën lay ñëw di jël ay lëfeel. Nee naa la sax képp koo xamante ne mu ngi def émission bi su ngoone mu leew mi sax si mën lay ñëw di jël ay lëfeel. Kon nag yooyu mooy may di wax ne nag ma jekkoo da ngay baale dafa si war a baale da ngay defaat ñaafal ñaafal si di parlo damaa wool sax, maa ngi jégul de, ñu sargal ñëpp bu baax a baax a baax a baax a baax, di wax ne nag maam Yàlla nag ñu ngi lay ñaan Yàlla bal xaala mi ne nag xalitu Seydina Ousmane, xalitu Ibrahima Xalilulaay, xalitu Yàlla, xalitu ñëpp. Yow koor gi selalaat ko, maam Yàlla, koor gi selalaat ko. Koor gi ñaari fan la ñu may bonus, waaye fi des Dakar safal ba mu saf. Yàlla mu saf la Yàlla. Xaw nañoo lay ñu ni nga xam ne ñoo dëkk côté bii, ñu ngi koy ñaan mu sellalaat ko ba mu sedd, moom mi nga xamante ne mooy bolom lépp. Maa ngi ñaan man koor gi saf na sama côté trop sax. Waaw, ñu ngi siyaare bu baax a baax. Mooy am nag sama invité tey, nee naa saa su nekk mooy invité ndaanaan bu lëy. Tey nag mooy invité xale bu jigéen bi nga xamante ne nag mooy nga xamante ne nag mooy Yaa Seyda. Yaa Seyda bi nga xamante ne moom daa jàng alxuraan ba day digle xale yu jigéen ñi ni ñu war a def si koor gi. Waaye nag li ma naqale fi Yaa Seyda bi, fan yële jàll dama kaa gis mu dangal ab dangal bu lëy, sol ab yële plaque top. Après muy def sinap TikTok. Tey ma gis ko mu ne daa sol lu sell, après day waalaate. Moo ngi nuyu bu baax a baax Yaa Seyda bi.
Maa ngi lay fay ñaan ko si loolu, maa ngi si jàmm.
Ñu ngi sant baax.
Am contentement ci invité bi ngeen ma invité ci émission bii di si Reesal sa Ndogu. Kontaan naa bu baax, mais sa biir yi wax dafa am lu ma ci dégg.
Waaw.
Nga ne Yaa Seyda bi da nga ko gis fan yee passé mu sol crop top.
Nga sol plaque top la xaw ma daal, mooy yëre bi gumbax aaw boobu rek, après nga yëf sinap ay fii fii.
Man xaw ma crop top, xaw ma tubay, lii ma sol moom laa xam.
Yow sama xel bi nga xam.
Lii laa xam.
Xanaa kooku di yow kon.
Ah, xaw ma de, ak sa koor gi nga ne yaa ma gis.
Waaye ak sama koor gi mooy sama bët moo ko mooy maa ko gis mu sol loolu. Maa la gis ngay def sinap.
Est-ce que jaawale woo?
Mooy sawu bees bi xaw ma li si yaay li si di awale da nga lefe ca léegi sa si di mooy yooyu maa ngi gis. Mooy dina la fecca léegi te si di mooy waay yooyu noonu.
Baax na loolu, xam naa après kon.
Waaw, waxee nag da ngaa tuub rek si diggante bi, ndax soo fekk moom du weesu àdduna moom dala moo la jàllal fen. Fekkee Yaa Seyda nga war ngaa war di wax dëgg rek. Waaw, ma lay nuyu bu baax, di wax ne nag Yaa Seyda, ñu ñëw si question yi. Balaa ñu ñëw si question yi, may nuyu sama mag bu jigéen boobu nga xamante ne mooy Kumba Sëy. Maa ngi lay sargal bu baax baax baax, di nuyu ki nga xamante ne nag mooy Big Mol Alafat, bolom sañse yi. Yow nga xamante ne koo solo rek li mu sol baaxul. Yow nga xamante ne yaay bolom sañse yi, yaay commande yi jóge fii ba Gambia, commande yi dem fii ba Ndakaaru Njaay, fii ba Thiès, Mbuul, bàyyi woo kenn, mu ngi fële sama marché Ocass bu Touba Mbacké. Ma koy sargal bu baax a baax ba ñànk fële yaa Seyda. Moo ñëw, moo wala ñëw ak yow si koor gi nag. Yaa Seyda, yow nga ne Yaa Seyda nga da ngay digg xale jigéen ñi pour ñuy sellal, pour ñuy def lu rafet, pour ñuy sellal si koor gi. Ah, la moo tax yow avant koor gi daa wax sellal?
Ah, man de wax jooju moom jaaxal na ma. Man nii laa mel naturel.
Ah, kon ku ma gis fee si sax seex la xanaa.
Ah, mën naa nekk de, man aw ma seex, man kenn laa. Ba ma juddoo ba tey nag sama nii ma mel nii moom laa mel, mosuma changé.
Waaw, léegi gannaaw loolu nañ ko glacier naa foofu, nañ ko tegee ne moom ma lay laaj nag, Yaa Seyda, yow ah, jigéen su woolee wala góor su woolee, la moo gën a gaaw si yàq kooram?
Muy jigéen di góor.
Ah.
Soo wooree.
Ah.
Jëw.
Ah.
Da yàq koor.
Jëw mooy nga toog di wax si nit. Comme ça maanaam Yaa Seyda seetaane te fekk nekk fa.
Waaw, da yàq
Aca aca aca, njaal si beneen maa la Pape Cheikh Diallo de.
Fen.
Fen.
Da yàq koor.
Comme moo wax la xamante ne du dëgg.
Waaw, da yàq koor.
Aca, njaal si beneen.
Nga yor sa téléphone bi di seetaan lu la neex wala ngay déglu lu la neex.
Waaw, ngay dugg ay TikTok. Keroog maa ngi koy am ku ma koy laaj fii fu dugg, boo woolee nga dugg TikTok di xool lu la neex, loolu day yàq koor.
Mën nga dugg TikTok sax, mais nga xam li ngay xool. Mën nga dugg gis dara lu bon wala dara nga patienté di ko xool noonu. Da ngay jàll.
Ah. Waaw, xam xel doomu adama daa ñaaw. Looy bañ a xalaat lu ñaaw rek bu gis. Fekk ne yow leen la ni TikTok soo fa duggee dangay fay fekk ay lu bon. Bu dugg TikTok si bëccëgu weeru koor, bul dugg.
Xam nga TikTok ñëpp a fay daje, ku nekkee dugal sa vidéo.
Waaw.
Mën nga dugg dajanteeg vidéo sa Muntaxa, mën nga dugg dajanteeg beneen vidéo.
Waaw.
Beneen vidéo boobu nag boo ko xoolee day yàq koor, boo ko gisee mën ngaa jàll.
Fu la nga koy gis, boo xasee gis sa xel mi commencé xalaat, ngay commencé di lever naan ay kii bi fii kii suba bi sol affaire xel doomu aadama kenn moomu ko.
Waaw, loolu day yàq koor.
Ah, loolu la yàq koor. La moo tax yéen ko ngeen di dugg TikTok yéen?
Man de TikTok bu ma fa duggee.
Waaw.
Ma dugg fa di jàngale mooy tax ma dugg fa, wala ma dugal samay vidéo, wala may lire samay commentaire, loolu moo may dugal TikTok. Mosuma si na bu dugal TikTok, xanaa mosoo samay liiw.
Waaw, Waaw, xëy jigéen Sénégal doy nañu wàll de. Waaye léegi yow li nga wax nii si ban aaya la ko Yàlla bind yow?
Yàlla loolu Yàlla wax Yàlla la.
Wax Yàlla fan la ko bind, fan la bind comme aaya bi, fan la bind ne soo woolee boo xam nga Oustaz Modou Fall, Pape Cheikh Diallo day toog nii, Oustaz bi toog nii mu koy wax si alxuraan, Pape Cheikh Diallo di ko teewlu muy am solo. Ma ñànk fa la maa leen maaloo Pape Cheikh, da ngaa war a wax si aaya bi. Yaa Seyda nga da ngaa jàng alxuraan, da ngaa wax innamal mu'minuuna wal mu'minaati wa saalihiina mu leel. Ah waa.
Loolu ay baat Yàlla la, loolu laa am ci lu may wax ak yow. Man daal li ma am mooy nga laaj ma ma wax la, te wax naa li ma lay wax.
Waaw.
Wax naa liy yàq koor, wax naa la liy baaxal koor.
Waaw, léegi dama lay laaj, ah soo woolee ab xale bu jigéen sol yële bu doy waar lomb la, nga xool ko, sa koor yàqu na?
Déedéet.
Ah.
Waaw, ndax yow solo ko, moom moo ko sol.
Boo ko xoolee nga xool ko ngay kii tama gàddu ba léegi de.
Waaw, bu dee da nga koo xool.
Kii su ma ko jàppoon ah ngay leebe.
Xam nga xale jigéen ñi xamuñu koor, xamuñu dara, mën nañoo sol seen sexe, sol seen baa yooyu noonu.
Yow xanaa doo xale bu jigéen yow?
Man xale bu jigéen laa.
Waaw, li tax nga ne xale bu jigéen xamuñ kool? Yow xam nga kool de, ne ñenn si xale yi nga xamuñ kool fii daa war a leel de.
Waaw, baax na ba tey ñenn ci xale yi. Am na xale yoo xamante ne dañuy foo, xamuñu ci koor lañ ne, xamuñu dara. Fan yee passé ñu ngi nekk ci biir koor, mais yéen a ngi gis vidéo yu bon yi ñuy dugal te ñu nekk ci koor, loolu tamit jaaduwul. Ci weeru sell wi ñu nekk.
Mais oui ma, mais vidéo yi bon yi, est-ce que ñi koy def gënuñoo bon ñi koy seetaan?
Ñi koy def ñoo gën a bon ñu koy seetaan. Ndax ñoom ñoo xool ba mu neex la ñu def ko. Même boo koy def weeru sell bi, xanaa sax mën nga ko bàyyi ba mu jàll nag.
Weer ban moo sell?
Weeru Ramadan bii ñu nekk nii.
Weeru Ramadan moo sell.
Waaw.
Léegi ban weer moo sellul?
Ah, weeru Ramadan daal sell na en tout cas, man loolu laa am ci lu ma.
De fii kenn fi waxee noonu le, weeru Ramadan sell na, wan weer moo sellul?
Man weeru sell?
Waaw.
Décembre.
Kii tey la kii, yow yaa yem nit ñi nag. Yow weeru décembre yi, weeru yaa weeru yëpp Yàlla bind ko. Weeru décembre ni nga koy waxee si olof sax yow nga fàtte Yàlla bind ay weeram. Nit ñi bonal décembre, yow nga ne décembre laa bon. Waxal nit ñi ñoo ko bonal.
Xam nga moo tax ma ne décembre dafa bon?
Ah.
Décembre ci la lépp di xewee.
Ah, Yàlla moo bind weer bu bon. Yow yaa wax loolu si kanam téléspectateur yi.
Waxuma la loolu de.
Ah, day leel yaa Seyda bu moo wax ne weeru décembre daa bon, day leel.
Ah, nag maa bëgg a dugal.
Ah, du ma fa fii nay leel di fii daa war a leel.
Maa bëgg a dugal.
Non, daa war a leel. Waaw, léegi ñu jàll si deuxième question yi. Yaa Seyda, yow am nga bolom kër wala amagoo bolom kër?
Man nag amaguma borom kër.
Ah, am nga ko lay labat wala amagoo ko lay labat?
Ah, bëgg naa ko de.
Bëgg nga lan, ku lay labat?
Waaw.
Waxuma nga bëgg ku lay labat de, ndax am nga ko wala amoo ko wala amoo ko?
Am naa ko de.
Ah.
Waaw, am naa ko may labat.
Am nga ko lay labat? Yaa moom bi ngeen commencé labat si ñaata weer la toll?
Yàgg na.
Ñaata weer?
Doo ay weer, am na at.
Ah, alaat yaa Seyda walil yaa Seyda mooy kat Yàlla nga déglu nag, déglu nag, yaa Seyda mooy kat Yàlla nga. Waaye góor ak jigéen suñu àndee lu ëpp 3 weer, l'islam lay ne leen ñoom ñaar, ndax c'est pas normal. Dalaa war a takk si 3 weer. Bu la labatee 3 weer ba xam si ko dalaa war a takk, takku la après relation daa war a arrêté.
Waa léegi bu fekkee ne dafa am lu muy xaar wala dara nag?
Ngeen bàyyante ba afale ba mu pare rek ngeen.
Yow neex nga de.
Yaa waaw, atile ma yaa Seyda ki ne daa jàng alxuraan.
Ba loolu lañ la jàngal yow.
Yaa Yàlla moo ko wax di.
Yow am nga gel.
Waaw, wala yasumaka mina naas ah.
Ngeen lu Yàlla wax.
Ah, loolu li kaw la waari bu leen lee, bu leen lee loolu wax Yàlla ko wax de. Xaw ma li fi lii nag, waaye moo ko wax.
Caméraman yi li ñuy ree ñoo ko xam.
Waaw, loolu ni ku nekk da ngaa war a sàmm sa diggante suñu wolof.
Waaw, léegi ma laaj ma ne ba xam am nga gel yow.
Waaw, man moom aw ma gel.
Amoo gel?
Aw ma dara moom maa ngi nii.
Diggante Yàlla amoo gel.
Fu la jël waat man ma aw ma gel.
Ah, kon baax.
Man ma ñàkk fa la maa leen wélu ma sax gars yi ñu fi wax ay dof laa, aw ma gel. Waaw, mais yaa Seyda daal su fekkee ne am nga fal te ëpp na 3 weer wali nga, yaa ngi mooy Yàlla te mooy Yàlla, c'est pas normal. Waaw, te naa bëgg nga wax sa dernier kàddu bu mujj, ñu yëkkati jotaay bi.
Ah waaw, baax na, am naa contentement ci invitation bi.
Waaw, moo ne kontaan na moom, ma ñàkk fa la ma lay kontaan na ma.
Boo ko naan loolu sa affaire la, man kontaan naa. En tout cas daal maa ngi remercier sama caméraman yi, Moustapha, Sëñ Mbacke, Cheikhouna Diop, kontaan naa ci ñoom.
Waaye caméraman yi yow xanaa daa nof caméraman yi wenn waay yow.
Ah. Kañ nga may bàyyi ma wax wala ma jug dem?
Waaye yéen a déglu.
Am naa contentement tam ci invitation bi nga ma invité. Question yi nga ma posé yépp tamit tontu naa la ci.
Te li ma la waxee yëpp dama bëgg nga bàyyi ci xel ak yooyu noonu. Kontaan naa trop, xam naa nii rek ba beneen yoon incha allah.
Waaw, da nga fen ba doyal rek fu wax déglu fii rek bi mu ngi nii. Yaa Seyda boo xamante ne daa am fal, fal bi doxaan na ko lu ëpp 3 weer, gisu leen ko fenn. Yaa Seyda su amee fal 3 weer la kaa wala takk, su ko mënta takk mu bàyyante kooku dem wuti keneen. Nay leen Sénégal su fekkee moo ngay àndal, wax leen si commentaire yi. Su fekkee moom ngay àndal yaa Seyda bi, wax leen si commentaire yi. Ñu yemale foofu jotaay bi di gërëm bu baax a baax ñi ñu doon bàyyi xel, ñi seetaan. Maa ngi siyaal ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu Serigne bolom bolom mi ci biti, yow dama la fàtte benn yoon.